خليل يا عجا وانزلا بالتواون تواون فيها اليمن للمطيابد. خليل يا عجا وانزلا بالتواون.
Wax leen waay, wax leen, wax leen, na ko ñëpp wax.
ربي وآدم بين الماء والطين.
الوجود الذي أبدى ولايته ربي وآدم بين الماء والتين.
تيجان قطب الوجود الذي أبدى ولايته ربي وآدم بين الماء والطين.
ربي وآدم بين الماء والتين. ربي وآدم بين الماء والتين.
شيخ تيجان ربي وآدم بين الماء والطين. ربي وآدم بين الماء والطين.
شمس المعارف تاج العارفين ومن يحوي الفضائل نجل طه ياسين.
شيخ تيجان شمس المعارف تاج العارفين ومن يحوي الفضائل نجل طه ياسين.
خليفة الخير والمختار من مضر سر السريرة سلطان السلاطين.
شيخ تيجان خليفة الخير والمختار من مضر سر السريرة سلطان السلاطين.
رئيس أهل الهدى والبر فرقهم شيخ المشايخ في الإسلام والدين.
شيخ تيجان رئيس أهل الهدى والبر فرقه شيخ المشايخ في الإسلام والدين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على أفضل مبعوث أرسل رحمة للعالمين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى واهتدى بهديه إلى يوم الدين. معالي الشريف، أصحاب المعالي، إخواني، أخواتي في الله لله، نيابة عن شيخي وسيدي ومرشدي الخليفة أبو بكر السي محمد المنصور، نيابة عنه أقول السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bokki jullit yi, bu ñu delloo muslu ci bakkan ak seytaane, Yàlla nañ ci Yàlla boole musal. Ñu ubbee wax ji rek ci turu Borom bu tedd bi subhanahu wa taala, te moo di bismillah. Di santati Yàlla bu baax a baax. Nañ santati Yàlla bu baax, mbokk yi. Nañu paase alhamdulillahi rabbil alamin. Dañ koy jëfe, jëfe li mu wax mooy cant gi. Ñàkk jëfe gi wax la teguwul fenn. Li ma taquluuna kabura maqtan inda Allahi an taqulu. Benn góor day jàng alquran, doom ji jiitu ko ci alquran ba mokkal ko. Mu ñëw nag, mu ne ko: "Doom, ni nga mokkale alquran, dama ko bëgg a mokkale noonu." Doom ji fekk baay bi di góorgóorlu ba agsi ci wa iz na taq na. Mu topp iz na taq na, wa iz na taq na, wa iz na taq na. Doom ji ne ko: "Aljabala." Mu ne ko: "Doom, jabala haa jàngu jabala, bàyyil ba suba, waaye tey wa iz na taq na rek ci la ñuy yem." Moo tax lii ñuy wax, Yàlla na ñu Yàlla dimbale ba mu ñu def lépp it ñu def ci dara.
Jullit day xool déet waaw moo tane waaw déet, waaw déet waaw. Bu tax sant Yàlla bu baax ñun ñëpp, delluwaat nag julli ci ki tax ñu daje fi, muy Seyduna Muhammad. Julli gi kan lay jëriñ? Ñun lay jëriñ, ndax ku julli ci man benn yoon, Yàlla ci boppam julli ci yow fukki Yàlla, fukki yoonu Yàlla mooy lan? Ah, fukki yoonu Yàlla nu mu tolloog fukki yoonu doomu aadama? Du benn, du benn. Kon di julli ci Sayyiduna Muhammad, foo ko déggee am na solo torop, am na solo torop. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna. Kon yaa ayyuha alladina, kon ku bokk ci daairatul imaani, foo dégg turu yonent bi war nga julli ci moom. Julli gi it ñu di ko defe xol, bañ ko defe làmmiñ, ndax julli gi li muy jëriñ moo ruu, mooy ruu gi. Bu ci ruu gi jotul, jëriñu du am. Waaw, lekk yaram a ko tax a jóg ak deret ak yax lekk, waaye nag tur Yàlla ruux a ko tax a jóg ak xel mi Pap An doon wax, ak bakkan bu war a dëng mu jubbanti la. Waaye képp kuy lekk te lekk gi lañ ca soxla ci ay ferñeent nekku ca, doo jëriñu. Docteur a ngi nii. Waaye bu ci ay ferñeent nekkee di nga jëriñu, waaye bu ci ay ferñeent nekkul di nga toll na la neex, waaye ku la bëmax. Waaye zikru bi itam bu mu yem bil lisaani faqat. Boo demee, defe naa ci tafsir am na bu ci wax ni zikru ilaahi dafay am ñeent. Kii nee na ana jaddu kulli, may maamu képp ku ragal Yàlla. Kooku mooy loolu, mooy uxuwatul imaaniya. Sallallahu alayhi wa sallam kenn du ko génne ci innamal muminuuna, boo ko ci génne rek tooñ. Fa aslihu bayna axawaykum wattaqullaha laallakum turhamun. Saar wu ñu war di waxtaane la, Pape An. Saar boobu bu ñu war di waxtaane, laa tuqaddimu bayna yaday illaahi. Te léegi ñu ngi teg fële Yàlla, jël suñuy bëgg-bëgg teg ci kanamu nit ñi. Laa tarfa'u fawqa sawti wala tajharu lahu bil qawli. Nan lañ ciy def toujours? Wa antum la tash'urun. Wa in taifataani min al muminina. Waaye ñun kenn ku nekk da ngay téye ca ba nga jàpp rek, doo defar mukk. Nga teg ca laa yasxar qawmun min qawmin xayran minhum wala nisaun min nisain. Mu dem ba ca biir mu ne ijtanibu kasiran mina inna baada zanni wala baada ayuhibu ahadukum an yakula. Xoolal rek ni ko aaya bi toppee ba mu dem. Bu ko defee nag, Yàlla ñu Yàlla defal tawfiq. Di yëkkati kàddu nuyoo nag, di ko jiital, di ci jiital Chérif, nuyu ko, nuyu waale maamam Cheikh Ahmada Tidiane, nuyu ko ñi aju ci maamam yépp ci wàllu deret ak ci wàllu diine, ci Cheikh Ahmada Tidiane, ci Seyduna Muhammad. Yàlla ñu Yàlla boole defal tawfiq. Nuyoo bi nag maa ngi ko jëlee ci sama sëriñ, muy sëriñ Babacar Sy. Babacar Sy dafa nekk sama sëriñ ay yooni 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 yoon, nekkul benn yoon rek. Mook ay rakkam Pape Malick ak Cheikh Al Hadj Malick Sy, ñoom ñoo ma wax ni naa ñëw fii toog, doonte ne matuma seen place, waaye naa ñëw toog wuti leen fi, nuyul leen mbooloo mi yépp, ndax ñoom ñoo waroon ñëw toog. Ñun ñi fi ñëw ñëpp, ñii ñoo aay, waaye nañ wuy si Yàlla moo gën a wóor, ndax daaw góor kenn xamul lu mu am. Boo ko wuy see rek sa wuy si wóorul. Wuy si Yàlla, Yàlla muy dundale, te ku toog Yàlla dana la dundal. Yàlla nee na nag bu ma wootee ku wuy si ma teral la, waaye ku wuy siwul nag sama yoon nekku ci. Wax Yàlla la. Kon ñun ñi fi toog ñëpp ñëpp ñëpp, bàyyi sunu guddi, daaw góor taxul, Seydi Hadji Malick it taxul, yonent bi rasulillahi rek moo tax. Kooku rek mën dara ci borom bi subhanahu wa taala, ndax Yàllaa ko yónni, istajibu lillahi walir mu jeex takk. Kon sëñ Babacar ak Seydi Hadji Malick mu ngi leen di nuyu bu baax, di leen sant, di sant ñëpp nag, mbokk yi ñëpp. Sëñ Babacar a ngi leen di sant, bàyyiwul kenn. Cant goo xam ne gi nag defu ko ngir li ko ko Yàlla teg tey, déedéet, daf ko daan def naka jekk ba Yàlla indi li mu indi tey. Kon mu ngi sant ñëpp, di ci wuutu njaboot gi nga xam ni daf ko fekk ki baayam, fekk leen ak seeni maam.
La ma Cheikh Al Hadji Abdoul Aziz mo soona wax benn bis, moo Sëriñ Mbay, koo xam ne kii maamam ak sa maam la, baayam ak sa baay la, ba ñu am leen ci tey, kooku dootul taalibeem, nawle la. Nii la ma ko seen baay waxe woon ca jàkka ja. Fekk booba dama teg benn sees ci biir xale yi, mu génn wasifa suba ba pare, génn seen sees bi ci biir xale yi, mu daal di waaxu rek, daal di ñëw. Gaa ñu bari xam nañ ko, boo ko nuyoo mu ne marxaba, am na lu xew. Malgré maa ngi ci biir xale yi di leen jàngal, mu ñëw, ma nuyu ko, mu ne ma marxaba. Ma ne ah, man de defati naa njaaxum. Mu ne waaw, sees bi ci biir xale yi, sëñ Babacar. Ma ne ko papa, tooguma ci de, dama ciy teg téere. Mu ne ma déedéet, wàccal kaf ak xale yi ba seen xel jublu la, nga soog leen di jox li nga leen di jox. Wàccal tolloog ñoom ba seen xel jublu la, nga kaf ak ñoom di ubbi sa waxtaan ba ñoom ñëpp seen xel nekk ci njàng mi, nga soog leen di jàngal. Daal ni wër ba dëgg dem ca néeg bale ca jàkka ja ca kaw, toog ba si yàgg, mu ne woo leen ma sëñ Babacar. Ma ñëw, mu ne ma moo sëriñ Babacar, koo xam ne kii maamam ak sa maam la, baayam ak sa baay la, ba ñu am leen ci tey, ngeen bëgg leen a jàppale, ngeen bëgg leen a jàppee taalibe, kooku dootul taalibe, nawle la. Ca laa tàmbalee di wax taalibe ak sëriñ ku yilif ak sëriñ. Taalibe bu sëriñ amul, bu taalibe amul, ku yilif? Ànd rek. Ñépp ñépp jaam Yàlla lañu. La seen waay, benn waay waxoon Cheikh Al Hadji Malick ni ko dama ñëw ci yow pour ñett: dama ñëw pour jàng si, waaye dama ñëw pour nga nekk sama royuwaay, dama ñëw it pour nga wax ma yaay kan. Mu ne ko jàng mi de mu ngi fi, royuwaay bi nag am na ku ñu Yàlla royloo, am na lu ma xam ci moom, kaay ma jàngal la ko, ñu bokk ko ànd roy, muy rasulillah. Mu ne ko amma Malick nag tekkeegul, li nekk ci Malick yépp mag ñee ko ci def, bàyyil ba mag Malick màggale nga àtte Malick. Li nekk ci Malick yépp mag ñee ko ci def, kon bàyyil ba Malick màggale ngay soog di àtte Malick. A leer na. Kon ñun ñi suñu jëf yi, waaye suñu résultat mu ngi ci sunuy mbaa sunuy doom a ngi ci yoon. Ah, sunuy doom, ndax bu ko defee nag ñu nuyu sëñ Hadji Mansour mi, nuyu Baye Tafsir ñii, ñoom kenn werantewul ni seen bàyyi nañu meloon ak Cheikh Al Hadji Malick. Bala doon neex rek ngeen fekk Baye Amadou Mbaye toog ci ëttam, tëdd ci piliyaanam toog, ñaari buntu kër la yor, ku jóge ci mbedd ma la am na fooy jaar, ku jóge ci mbedd ma te loo fekk ci kër gi bokk kook ñëpp. Maag sunu Mansour xam na ko, Abdoul Aziz, ñun ñoo bokkoon daara ci kër Pape Lamine Kébé ak Abdoul Aziz Dieye. Bu ñu daan yalwaan yi ba ñëw ci kër ga, daf ñuy may ñu lekk ba pare yóbbu yalwaan ji, ndax bu ñu tibbee yóbbu ko noonu dañuy xam ne yalwaanuñu, waaye ñu yekkal ñu ko ñu lekk ba pare wër yalwaan. Boo yóbboo daara ji ñu xam ne yalwaan nga, waaye bu nekkee benn tibb rek dañuy xam ni yalwaanu loo. Même temps boobu ndey daara am na. Kon diggante bi yàgg na. Haj Mansour nekk ci loo xam ne lii nag kenn mënu ko wax. Bàyyi Tamsir waxi noppi, man bàyyi Ibou Sakho dem naa fa ba tey jàkka ji mu nekkoon di tafsir Quran, góor gi di ma fa yebal ma di fa dem. Boobu ndeysaan maa ngi ànd ak Ousseynou Diop ak ñi ma bokkaloon daara, su ñuy samay mag. Tabarakallahu, sëñ Babacar wax ni mu ngi leen di nuyu bu baax, kon ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp. Amma Pape Sambare nag, mbokk yi, Yàlla bu cat tàbbi, Yàlla bu cat tàbbi, Yàlla bu cat tàbbi. Bari na borom cër booy dem mu gis boppam. Sama tante laa fa àndal, fekk ko ci bureau, mais keroog moo wàcc jënd lim ñu terale. Boobu ba léegi tàqali ko wuñu. Lii ma sol soxnaam si mu àndal ko ñëw. Boobu ba léegi léppam mook docteur bii muy àndal. Waaw.
Mansour Mbaye, ma ne ko si. Mu ne ma Mansour.
Waaw.
Boo doo naw kenn ci tabax yu rafet yi ak kër yi. Ma ne ko ah papa day looloo xew. Mu reereem yu gàtt jooju ni ma loolu jaru ñëwee kenn si bay sóoru. Yenn saa yi loolu la ma daa wax. Ma ne ko si. Mun ma xam nga li jare naw nit ñu ànd ngir Yàlla ca tàggu wunu 10 at wala 20 at wala 30 at, koo ko jara naw.
Wàcc boppam. Waaw, moo tax.
Alal matériel la, dañ ko fi bàyyi rek wan ko ginnaaw, waaye jarul nga ëpp say mbokk, jarul nga ëpp nit ñi. Ko defee nag, yàlla nañu Yàlla boole jàppale. Nuyu ñëpp, ziyaara ñëpp, nokkeel jigéen ñi it, ñaanal leen Yàlla, ñoom itam Yàlla jàppale leen. Pap an dugg na ci benn domaine bu diis, bu xaw jafe, te moo war a am. Waaw, jaxasoo gi nañ ko wàññi tuuti, nañ ko wàññi tuuti. Sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu dund na ba dem, musta teg bët jigéen, musta jox loxo jigéen itam. Dund na ba dem, man sama yaay moo ma nettali ne bu ñu daan ñëw ci moom, rido lay doxale seen diggante.
Am naa sa benn mag, mu ne ma dunu banque lool. Ma ne ko waaw waaw. Mu ne ma Sidi Boubacar, comme que moom xamul jigéen ci du nuyoo, ndax mën nga sol camisole àbb ko ci soxna Umu Xayri ak musóor? Ma ne ko lool rek laa mën. Mu ne asalaamaaleykum, sa turandoo de pat. Mu ne asalaamaaleykum, sa turandoo de aleykum assalaam. Sidi Boubacar si xalifa bu tedd ba. Mu ne ko yaayu Koddu Sekk moo la doon nuyu, ndax Sidi Boubacar soo ma saan am 12 at wala 13 at, dootoo ko servi ci xale yu jigéen ñi. Mu di ko bisimilah, ndax Koddu Sekk bokk na ca ko daan servi. Ma ne ko waa ngaay nga lay nuyu, rey baat bi lool. Ni ko góor gi Njawar Njaay ak góor gi Amat Jaañ ñoo ngi lay nuyu. Mu ne ma tànk yi, ma ne ko xiif rek. Mu ne sama jooja bindal leetar ni Amat Jaañ ceeb ba fa nekkoon na ko jox saaku ceeb, dugub ja fa nekkoon na ko jox saaku dugub. Ni ko nag làmbal suufu njeganaay yi, mu làmb suufu njeganaay ca jamono jooja, génn 3000 francs. Mun ko kii nag na ko dépassoo. La du feeñal nag 3000 francs yi la du xëccoo maag sa mag. Nga xam ne nag turandoo Sidi Boubacar mi kenn du moom. Moo tax sa baay bu baax bi Alxaaji Abdul Aziz, yal na Yàlla yokk leeram, ne taalibe yépp ñi aju ci Cheikh Sidi Alxaaji Malick, suñu faboon seen mbëggeel ci sëñ Babacar def ko ci balance, fab sama mbëggeel ci sëñ Babacar, sama mbëggeel mooy mat mat mat. Mu tudde la ko rek. Gisoo sëñ bi bu nu bëggee dem yàgg na. Maag tafsir tàggoo nunu ñaari yoon, waaye bëggoon dégg sa kàddu rek moo tax nekk fi, ndax xam ne doo génn mukk Yàlla ak Rasulullahi. Jërëjëf si, yow rek la ñuy déglu.
Yaa waarisal qutbi ak maamam te wuutu sa baay Cheikh al Mashaayikh fil islaami du nafaxar.
Xalifata Cheikh wal Muxtaar yaa fi di mbër.
Ay waay
si ay fa jël ay daanam te ñépp la war.
Ay si jonganeel tasuloo.
Yaakaari kenn
ku la kaw jonganeel tasuloo.
Yaakaari kenn ku la
gëm. Si jonganeel tasuloo, yaakaari kenn ku la gëm si ku la roy.
Roy na asxaaba
rasul ci lu wér.
Xalifata Cheikh wal Muxtaar yaa fi di mbër.
Yaay fajal
diina ay daanam te ñépp la war.
Jazakumullahu anna xayra. Bu ko defee nag, Sëriñ Babacar moo wax ni nañu ñëw wettali si xale yi, teerul ko gan ñi, sant leen. Seydi Hadji Mansour Mbaye wax léegi ci sëñ Abdul Aziz Al Amin wax ju rëy, waaye Pape Hann dafa ni Cheikh Al Hadji Malick day fekk gi tax bu wow mu jubbanti ko te du damm. Mooy nit ku dem ba màggat, mu fexe ba def ci yow loo xam ni di nga dund.
Waaye sëñ Abdul Aziz, boo ko dee seet ba muy ànd ak baayam, ñu di ko yónni muy dem ak a dellu si, boobu xale la. Mu dund loolu ak baayam ba baayam dem, mu dund ko Cheikh Al Hadji Abdul Aziz ba mu dem, mu dund ko ki magam ba mu dem, te soppikuwul, buusewul na mu meloon. Yàlla bu ca tàbbi, Yàlla bu ca tàbbi, Yàlla bu ca tàbbi, Yàlla bu ca tàbbi, ndax turandoom nee na cat dana fekk nit ba ci bàmmeel. Kon Yàlla bu ca tàbbi. Kii fi ñëw nag te nekkoon fi ak ñun ci nii, nii la mës di nekk ak ñun, ànd ak ñun, du ñu guddi gunge ci domaine bu nekk. Li tax ma ni sama sëriñ la, dama jóge Fuuta ñëw ñi di ma tariloo, may tari rek. Bi ma ñëwee fekk ko ci foofu Xaaji Bachir Diop nekkoon, mu ngi sëpp ni ci kii bi, perong bi. Ma agsi, maa ngi yor benn téere bu ñuy wax Tuhfatul Atfal. Ah, amoon na boo xam ne bi wàllu tajwid ak yëpp lay jàngale. Dama ñëw, sëñ Mansour, dama ñëw, sa mbokk moom ni ma: "Sëñ Babacar, looy wut si?" Ma ne ko: "Dama ñibbi si." Mu ne ma: "Pour lan?" Ma ne ko: "Ah sëriñ, damaa ñibbi si." Mu ne ma: "Ah, wax ma pour lan nga ñibbi si." Mu ne ma: "Bu fekkee da ngaa topp sant bi de, di nga toll na la neex, waaye li Alaaji Malik am doo ci am dara. Da ngay summiku liggéey comme ñëpp, ñaq comme ñëpp, boo bëggee mel ni sama mel." Fii la njëkk a jaar ak man. Fu mu dégg ma def dara rek mu woo ma: "Yow daal nangam, yow daal nangam, yow daal nangam." Di ci teg, di ci teg, ba bi nga xamee ni lii ma jot tey ba nit ñi di ma ko gërëmi, Baye Mansour, sëñ Babacar a tax. Daara ji ma nekk ba nit ñëpp, ñëpp ku nekk naan Sëriñ Bay, Sëriñ Bay. Fekk góor gi dafa bëgg ku toog wax ko, kenn toogul. Ñu dem ba ca déwén sa dikkaat, góor gi wax ko. Bi ma ñëwee wax ko sëñ Babacar, daf ni ma: "Sëñ Babacar, jàng ak jàngale yëpp benn la. Bala ngay jàngale li nga kii, il faut nga jàng. Kon demal nga toog nga jàngale." Lii la ma sëñ Babacar Sy wax. Kon demal nga toog nga jàngale. Looy jàngale, bala nga koy jàngale, jàng ko ba pare soog koy jàngale. Ànd ci nag di ma jàppale, di ma jàppale ba moom daal ngook mu ngook. Daf koy nëbb nag, dafay bañ ko ko wax, waaye nag ku dul sant nag du sant. Waaye sëñ Babacar moom taxawu na ma ci ñoom ñëpp ma taxaw, mais moom daf ci jàpp, daf ci jàpp, bàyyiwuma benn yoon, bàyyiwuma benn yoon. Fa tabaarakallaahu, kooku kon lépp mooma, lépp moom la. Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Waaye nag mu bëgg nit bu teñ ko joxe dara ni ko téye ko, dañ la téyeloo, il faut nga seet lan la. Ñu jox ko lu toll ni xilaafa. Mu ne kon nañu nafar ci li fi mag ñi bàyyi, ñu seet ku ci nekk wéy ci, ku ci nekkul ñu delloo si la ci. Te loolu ba lañ koy mën, dañuy nekk mbooloo. Abdul Aziz, xam nga julli gu nangu ci diine la bokk, waaye du diine lépp. Asaka ak aj ak yi yépp ci la bokk, waaye boo ko dee def te bàyyi woo li Yàlla tere, nekkoo ci dara. Sëñ Babacar nee na fii ak ñu ngi koy def te bàyyiwuñu li Yàlla tere, nekkuñu ci dara. Waaw, kaanu shay'an lasta minhum fi shay. Yàlla ci Yàlla boole musal. Moo tax sëñ Babacar ni nañu nafaraat sunu diine. Ci biir nafar diine ji nag, nañu nafaraat sunu ànd. Ànd bi, Abdul Aziz, Mansour wax na ko sànq ci wàllu colonial bi fi nekkoon. Nee na bu fekkee ni mënuñoo téye Sénégal ba du dellu ca la mag ñi nekkoon ci diine ak ngor, du ñu am li ñu bëgg ci ñoom. Waaye nañu fexe ba benn xale, ba benn mag dootul dellu ca la mag ñi fi nekkoon jaar. Bu ñu leen nekk, bu ñu xale yi delloo ca la mag ñi nekkoon rek, ñoom dootuñu am sens am fi place, dootuñu am sens pour nax kenn. Loolu nag li leen koy may, nañ fexe ba julliti tàqalikoo, kenn ku nekk di sikk sa morom. Wala waaye mbay nag ci sa wewu. Kon ñun waa Tiwaawan nañ fexe dellusiwaat, ànd nekk benn, ànd te Yàlla tax, ndax ànd farata la, ànd du sunna du dara, farata la. Wa'tasimu bi hablillahi wala pap an fi'lu bi fi'lu lan la? Lamar la ju jóge ci kan? Lamaru Yàlla ak lamaru sëñ Bay Mansour benn la.
Moo tax mu bàyyi lamaram te tënku ci lamaral Yàlla ni nañu ànd nekk benn. Nañu ànd mbokk yi nekk benn, comme que mënuñoo dem ñun rek. Dama koy faral di wax, soof na nit ñi gaa, waaye kenn mun la naafila yow rek. Amul kenn ku mën a julli ñaari rakk yow rek. Ku ko fi def rek ma jox la sama oto wala ma jox la sama kër ga ca Ndakaaru. Ah, Mansour Mbaye xam na kër gi may wax, mooy 29, sama kër maam ga. Ku ko def rek ma jox la ko. Ku mës a julli ñaari rakk yow rek ma jox la ko. Foofu laa juddoo. Waaw, angal mayonnaise, waaw, angal mayonnaise. Ku ko def rek, ku julli ñaari rakk yow rek ma jox la ko.
Aji Mansour, Aji Mansour, Mansour.
Ah.
Ñaar rakk.
Naafila, ah.
Naafila.
Def nga ko léegi, loo jàng? Jàngal Fatiha. Waaw, nangul rajo bi. Amul benn micro, am na benn micro bu ñu indi woon sànq.
Ñëwal Oustaz Omar.
Am na micro bu ñu joxe woon sànq.
Omar kaay.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani arrahim. Maliki yawmi ddin. Ah, iyaaka noo koy firee? Yàlla dong la ñuy jaamu. Yàkkan?
Moom rek fi nekk, moom rek fi nekk.
De yàkkan?
Moom rek fi ne.
Yàkkuy ihdina yàk ñan? Assalaamu alayka ayuha nabiu wa rahmatullahi wa assalaamu. Ndax seq nañ ko? Ah.
Déedéet.
Ah Pap, ndax seq nañ ko?
Déedéet.
Ndax seq nañu jàmm jooju ñuy ñaan ci biir julli gi?
Déedéet, sequnu ko de.
Assalaamu alayna wa ala ibadillahi. Nga dem ba julli gi di jeex, génnal, jeex na. Assalaamu alay, loo ci dese? Mbokk yi, lii la ñu séq, lii la ñu séq. Moo tax sànq ma doon laaj Pape Hann wax dëgg ak dëggu ak dëggu. Pape leeral na ko. Li ñu wax ci Fatiha bi yépp dëgg la, waaye ndax ñun ñi koy wax dëggu nañu wala déet? Ah, lima taquluuna kabura maqtan inda Allahi an taqulu. Te ñan la Yàlla woo? Yaa ayuha alladina amanu, xitaabun karim min rabbin bi unwaanin. Ah Pap, bi unwaanin. Ndegam tënku nañ ci, ndegam tënku nañ ci. Bu ko defee nag, sëñ Babacar nee na ñun ñëpp nañu ànd ak mbokk yi taxawaat, def face li nga xam ni ñu ngi yàq diine. Am na ñoo xam ni fii ñu ngi fi duñu bëgg lislaam ànd nekk benn. Dem naa dema dema dem ba lu Yàlla, lan la ñu daan tuddee Yàlla ci kaw suuf? Ah, wa anna al masajida. Kon lan mooy indi jàkkay tijaan, jàkkay murit, jàkkay laayeen, jàkkay xaadir, jàkkay tukulóor? Te ñooñu kenn ëpp leen soxla, te soxla yi fajootul. Te ki am soxla te moom rek, wa anna al masajida lillahi fala tad'u ma Allahi. Ko defee sëñ Babacar Sy nee na dañu dellu siwaat, ànd rafetaatal sunuy diggante, ànd nekk benn, di yëkkateendoo, di tegandoo. Loolu bu ñu ko dee def, sunu lislaam dana dox, sunu lépp dana dox, te kenn ñu toroxal. Yàlla moo waxoon in tansurullaha, te ñun tële nañu. Bu ngeen ma dimbalee rek ma dimbale leen.
Waaw, yan te nee na woon bu ngeen dimbalee yonent bi, yonent bi de ma dimbale leen. Mu dem ba ca biir, ñun ñëpp mbokk yi ñu war a àndaat. Sëñ Babacar neen nañ ànd defarwaat, xool sa bopp, régler sa bopp du tax a dem, ñàkk régler sa bopp yi téyewu fi kenn. Xasida bii seen bàyyi def te ñu def ko ci rëwdu bi, dafa doon ko def. Man benn bis ma ne papa tee nga bàyyi, mu ne ma déet sëñ Babacar wax ko kat yóbbuwuma, ñàkk koo wax it téyewuma fi, bàyyil mu wax Yàlla sama soxla. Mooy li mu wax naan Yàlla bu ma ñëwee, bu ma ñëwee nangam, bu ma ñëwee, bu ma ñëwee, bu ma ñëwee. Mu ne ko wax ko kat yóbbuwuma, ñàkk koo wax it téyewuma fi, bàyyi leen ma wax ak Yàlla sama soxla. Kon mbokk yi, ñun ñëpp ñu ngi sant xale yi, waaye ñun ñëpp sëñ Babacar neen daal bu sañoon moom ñëwul pour nekk kilifa, déedéet, dafa ñëw rek pour ànd ak ñëpp, ñu ànd maase def li Yàlla bëgg. Bu ñu ëllëgee kenn ku nekk dooru sa siggi xool sa morom. Waaye bu ñu joxul Yàlla li mu moom, Alaaji Maalik dootul nangu ànd ak ñun. Bu ñu joxul Yàlla li mu moom, Yàlla nee na yonent bi lasta minhum, bokkatuloo ak ñoom, donte ñu ngi woote diine. Kon mbokk yi, ñun ñëpp ñu àndaat defara. Loolu kañ moom moo am. Ah, waxul waxinam, loolu moo am. Yàlla kenn rekk la, te ñëpp la fi nekkal nag, ñun ñëpp, góor ak jigéen. Pape Hann, da nga wax léegi lu ma yitteel. Pape Hann dafa wax ni jaxasoo gi, te jaxasoo gi gis nañ ni Yàlla bëggu ko. Waaye Pape, man li ma jaaxal, li ma gën a jaaxal mooy jakarta yi. Ah, waxuma sax supporté, waaye da nga ko naan waaw, boo wàccee julli jot nag, bu wàccee julli jot nooy def Pape? Looy yeesal? Jàpp lu yàqu kañ kenn du ko yeesal, da ngay jàppi waat rek. Bu ko defee nag, lii ñu def nii moom nañ ko bàyyi xel, nañ ko bàyyi xel, nañ ko bàyyi xel. Am loo xam ne ni dañ koy séq ñun ñëpp. Sëñ Babacar ay wax, man damay jottali rek, waaye moom it waxul waxi Yàlla lay wax. Waaw, ndax ñun ñëpp Yàlla daf ñu bind pour ñuy wax waxi Yàlla, waaye ñëw jël suñu kàddu pour bëgg ko imposer nit ñi, ku leen ko def bañ leen ak ku mu doon, ku sant si ak ñëpp ci bokk yam, ñëpp amaamallaahi ñoo bokk. Yàlla xoolul lu dul ki liggéey. Da ngeen di wax seen maam Seydi Hadji Malick, da ngeen yaakaar ni rek wàllu yu la, waaye mun leen koo dóor ci kaamil. Ku ko mën a dóor ci kaamil li wàllu yu la? Ah, da ngeen ko yaakaar rek. Moom laaj nañ ko benn nit, mu ne qul saalihun, qul saalihun. Ah, yonent Yàlla Noox lu mu doon? Boo dooree ci kaamil di nga lakk. Xam nga ni rasulillahi la, Yàllaa ko yónni. Waaye bi ko Yàlla liggéeyloo gaal gi, mu liggéey ba pare, mu ne ko wool say doom, mu ne ko yaa bunayya irkab maana wala takun. Qaala sa awi ila jabalin yaasimuni min alma. Qaala laa asima alyawma min amrillahi illa man rahim. Wa xaala baynahuma fa kaana minal wa qiila ya ardu bla'i wa ya samaau wa ghida almaau wa qudiyal wastawat ala aljudi wa qiila bu'dan lil qawmi. Bi doom ji sànkoo, mu ñëw ni Yàlla inna ibni, mu ne ko innahu, li tax innahu fala. Ñëw jël sunu yëpp aj ko ci sëriñ si, bëgg ni sëriñ bi bu ëllëgee moo ñuy dugal aljanna. Yàlla na ngeen tegu ci fi mu tegu, te aljanna nag sëriñ si moomuñu ko, moomuñu ko. Damay faral di wax ni, da wax naa ko fu tàyyi, début d'année bi école bu prof bi doon joxe programme bi ni lii la joxe épreuve yi, ñu xool épreuve yi mu nekk ci biir programme bi. Kon fin d'année nu muy mel? Ku jàng, waaye ku jàngul. Wa laysa lil insani wa anna sa'yahu wa yuti kulla dhi fadlin wa li kullin darajatun. Mu jeex tàkk.
Sëñ Babacar nee na nañ góorgóorlu delloo Yàlla boppam. Pap An wax na fi léegi, benn waaye daf ñu fekk ñu toog ci Pap Tafsir, ñu toog ci jàkka ji di waxtaan. Mu ñëw ni seen maam de dafa dëddu àdduna te yéen da ngeen a bëgg àdduna. Ma ne ko kañ la ko dëddu? Mu ne ma xaw ma ko. Ma ne ko bi mu ko téyee ba amul problème mu dépense ci la dëddu àdduna. Waaye bëgg a dëddu àdduna, war a xëy jiite fajar te amoo loo jëndee mburu, looy tari? Àdduna kenn du ko bàyyi. Mais il faut que nag, il faut que mbokk yi, il faut que ñu liggéey, il faut que ñu liggéey. Sëñ Babacar mii ñu tudd léegi, seen góor gi moo ma wax 18 décembre 1911, boobu mu ngi toll ci 25 ans, ci la njëkk fay solde bu mu ñaqal boppam. Sëñ Babacar Sy bu Seydi Hadji Malick ci liggéey la mës di nekk ba ni mu génne àdduna. Kon nañu fexe di liggéey, bañ ko aj rek ci bureau. Mbay a ngi fi, yara ngi fi, yooyu yëpp a ngi fi. Bu ko defee nag ñun ñëpp ñu àndaat delluwaat xoolaat suñu bopp, ndax koo xam ni min ayna iktasabahu wa fiima anfaqahu, inna rajaa la fi kaza deel. Ah, li wer. Xam nga Sénégal laa gis ñuy laaj droit sans devoir. Marché yi ñuy def yëpp, bu fekkoon ni dañuy def sunu ba pare soog di laaj, mu soog di wax. Waaye kenn ku nekk toog fa nga xëyee rek naan kii moo def nangam, moo def or ko non, ñun la. Góor gi daan na ma wax ni sëñ Babacar moytul incha allahu ju bari ji mooy piliyaani ñi tayal. Incha allahu ju bari ji nee na màdda gi ci kaw liif gi, liif gu dog gi, màdda ga mooy piliyaani ñi tayal. Koo wax rek mu la incha allah. Nee na Yàlla dafa ni, mu ne Yàlla dafa ni wa ma min fil ardi rizquha. Kon nag yëngatul. Bu ko defee nag mbokk yi, loolu lañ doon sànni rek, ñu àndaat bu baax a baax. Abdul Aziz, jàppoowaat leen bu baax, jàppoowaat leen bu baax. Daaw góor, dimbale leen njaboot gi ngeen jàppoo bu baax, dimbale leen njaboot gi ngeen jàppoo bu baax. Lii ma leen di wax dund naa ko, dund naa ko ak sa turandoo. Kon loolu yàgg na. Boobu maa ngi foofu Pape Alaaj si mbër dëkk tey. Boobu sa kër buntu turandoo googu benn garab a ngi woon ci buntu kër ga. Tabaarakallaahu, booba daara ji melul nii, te booba lépp a baax. Bu mag ñi jàppee bay waaxu di ñukk ñukk jooju bañ a tardé kabarul ihram, nga gis ni leneen la. Mbokk yi, lan la Yàlla am ci julli?
Ilimaan
Ah, lu ko Yàlla doyee, lu Yàlla doyee lépp yëg.
Ah.
Déedéet, am na lu ëpp yëg. Ku moom bismillahi rahmaani rahim?
Yàlla.
Ku moom alhamdulillahi rabbil alamin?
Yàlla.
Ku moom arrahmaani rahim?
Yàlla.
Ku moom maliki yawmi din?
Yàlla.
Iyaaka
naabudu.
Yàlla ko moom. Li ci des nag ñoo ko bokk ak moom. Moo tax ku bokk ci tariqa bi, am na téere yoo xam nee nañu waruloo di tardé kabarul ihram ca jàkka ji. Ki ko bind mu ngi ci man, téere yaa ngi ci man. Nee na alquran yëpp mu ngi ci biir fatiha, fatiha yëpp mu ngi ci biir bas bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim yëpp a ngi ci biir baa bi. Nee na ku tardé ba tardé loolu, kon tardé nga kaamilu lëmm. Am nga julli nag, waaye tardé nga kaamil. Ah déet, am na ñu toog ci biir jàkka ji, du ñu jóg kàbbar, dañuy bàyyi ba ilimaan kàbbar ba jeexal fatiha ñuy soog di kàbbar. Lan moo waral sami allahu liman hamida? Ah pap, lan moo ko waral sami allahu liman hamida? Ah ah ah, ki doon dabe si moo waral mu teg ci rabbana. Bëgg bokk ci, bëgg bokk ci, bëgg ci bokk rek. Ah do ah kabarul ahmar, kabarul armal.
Mbokk yi, li ci nekk ci biir julli kenn xamu ko. Moo tax toujours di daw di ko fekk ji baax na. Teel dem jàkk baax na, baax na Mansour. Te ci la lépp nekk nag, te ci la lépp nekk, mbokk yi. Ko defee nag yooyu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax, delloo siwaat, defar col gi. Sëñ Babacar daal wax na lu bari. Ku ci yore bori julli it, bul ne Yàlla baax na, Yàlla baax na bu yàgg, waaye daf bëgg nga liggéeyal sa bopp. Ndax li ma wax sànq, bu fekkoon ne épreuve yi dañ ko joxe noonu, xoolal sunu Borom subhanahu wa taala, lépp lu yóbbu nit aljanna teg na ko ci kanamu inna hadaynaahu imma wa imma. Kon ku des prof bi lu mu la bëgg bëgg bëgg, boo juumee, boo waroon def plus wendo nga def moyen wendo, lu mu lay may? Te Yàlla nag boo tuubee, ulaayika yubaddilullahu sayyiatihim. Kon du benn. Su defee nag ñun ñëpp ñu àndaat juboo ci sunu biir, surtout, surtout yéen daaw góor, surtout yéen daaw góor. Maa ngi yéen a dëkk, maa ngi yéen a dëkk. Ñun ñu ngi ci, waaye yéen it yéen a ngi ci. Nañu ànd nekk benn. Yóbbante sëñ Babacar laay wax nag, te moom it mu ngi ko jëlee ci Yàlla. In tutiu fariqa min alladina baada imanikum, yaani baada taw, baada imanikum kayfi, baada lan, baada boobu, baada iman boobu lu muy firi foofu? Ah, pap, déet pap. Xam nga kéefirina mooy mutafarriqina. Baada ijtimaikum kéefirina mutafarriqin. Ànd ba pare dem ba ci biir ngeen tàqali ko. Mbokk yi, yàq na diine Sénégal. Nii Sénégal toll, ñu dem ba ni 95% sont des, waaye am na livre yoo xam ne yi tey ñemewuma ko génne, waaye ñi gis nañ ko. Amaat naa ci yu bees yoo xam danaa la ko wat. Yeneen Abdoul Aziz yu gën a yéeme yooya, yu ko gën a yéeme. Te waa ji ca biir dafa wax ni li mu wax mën na am na ci lu wér. Jullit yi nekkatuñu ay jullit. Mu ne lu tax bu ñu génnee ci jàkka ji, koo kiis muy dox doo xam ne ndax jullit la am déet, ndax comportement bu ban. Xam nga loolu am na fem déet. Te Iblis, benn waaye dafa nettali waxu Iblis, nee na Iblis bu njëkk bégul woon, waaye léegi dafa bég. Ñu ne lu bég, ñu ne ko lu bégloo Iblis? Mu ne jàkka ji day fees dell, waaye bu ñu kàbbaree mu génn xel yépp ci soxla yi. Nga julli ba julli gi jeex te doo ci am dara. Te nee na loolu musu ko am, léegi rek la ko am. Bu ko defee nag, Yàlla fi nekk, Yàlla ko baax la, kenn werantewu ko. Waaye sëñ Babacar dafa bëgg ñun ñëpp ak moom ak ñëpp ñu àndaat rek teguwaat ci yoon. Ndax loo xam ne lii daf lay bett, Yàlla na yéex rek lañ ci mën, te bu ñëwee kenn dootu ci mën dara. Bu ko defee nag ñu àndaat. Tiwaawan li fi xewoon xew na fi, waaye jàll na. Nettali nañ ma ni seen maam Cheikh Al Hadji Malick, booba fii ñu defare woon góor gi Cheikh Al Hadji Abdoul Aziz defare fa mag ñi, moo nekkoon maktabu Cheikh Al Hadji Malick. Seydi Hadji Malick dafa génn ci biir néeg boobu, néegu ñax la woon, Mansour xam na ci dara. Bi mu génnee di jàpp, dem ba raxas, bëgg a raxas loxoom bàyyi. Boobu mag ñi loo def ci seen kanam ñu laaj lu ko waral. Ba ko ne góor gi, ah yow da nga doon jàpp bàyyi? Mu ne dama doon bëggal ñaan lu sama soppe ba amul. Muy kan? Muy Seydina Muhammad. Mu ne kon nag naa bàyyi lu Yàlla def rek loolu la. Ñu ne ko loo bëggoon a ñaan? Mu ne dama bëggoon a ñaan Yàlla sama njaboot Yàlla bu ñu tas. Waaye ahasiba annaasu an yutraku ay an yaqulu wahum munta am nit amul dara jàmm. Loo bëgg ci la la Yàlla di nattoo. Sëñ Babacar fu xam-xamam toll, fu ragal Yàlla am toll, sëñ Mansour fu loolam toll, kii janoog baayam ni ko afil basitati gayrullahi maabudu bil xaqi am fi sama. Moo tax mu ne ko déedéet, mu ne ko subhanahu min ilahin wahidin samadi lahul baqa wa sanaun fihi. Mu dem ba ca biir nag ni ko shukrun, nu mu tuddati, fardun alal ibni shukrun walidayn, ndax wa qada rabbuka la taabudu illa wa bil walidayni.
Wa wasayna al insana bi walidayhi wa abudullaha wala tushriku bi shay'an wa bil walidayni qul taala watlu ma harrama rabbukum wala tushriku shay'an wa bil walidayni. Yàlla dem ba ca biir ni bu ngeen baaxee, huwa a'lamu bima fi nufusikum in takunu salihina fa innahu kaana lil awabina gafura. Loola tax mu boole ci bàyyam, bu dul woon loolu du ko ci boole. Bu defee nag ñun ñëpp bu ngeen toppoon wooyi Cheikh Alxaaji Mansour yi, déglu Pape Hann sànq, kon di ngeen dégg lu rëy. Sëñ Xaaji Mansour dafa toog ba si yàgg mu ne: ah, araaka ida ma kunta taxtaaru gayrahu takun abda gayrin, bu boobaa fa dalaalu jariru. Waaw, nee na ay waay bokk sama, gis naa ni boo fi bàyyee ñëpp jaamu téye keneen ku dul Yàlla, jaam rek ngay nekk, te ka ngay jaamu du la mënal dara. Kon nañ topp Yàlla. Sëñ Xaaji Mansour, way bi dama ko tàmbalee foofu rek, waaye passé na foofu. Waaw, boobu bàyyi leen ba beneen incha allahu taala. Bu ko defee nag ma jox Pape Tamsir mu tëj waxtaan wi, ñun ñëpp ñu jóg dem. Waaye daal liñ ci namm du xam-xam bu ñu am, du dara, waaye wax yu sëñ Babacar wax rek ni jot na ñu nekkaat benn. Waaye may àggale wax jooju bi nga xamee ni sunu borom dikk nag nattoom dal ci kaw sëñ Babacar, dal ci kaw rakam Alxaaji Mansour, dal ci Cheikh Alxaaji Abdoul Aziz, dal ci Cheikh al, ñoom ñëpp ñu tey kenn ku nekk nag téye sa làmmiñ gore. Lu waaye wax rek yaa ko waxal sa bopp, waaye ñoom waxuñu. Ñu dem ba Cheikh Alxaaji Malick dem, sëñ Babacar ñëw taxaw. Gis ngeen wax ji, xasida yi ni sëñ Babacar wax ni gaalug shariat yi ni nga ko waxee, yooyu yëpp ñu d'accord ak ko ak la sëñ Mansour waxoon bi nga xamee ni sëñ Baba Seydi Hadj Malick dem na, aljuma ja jot, seen Tiwaawan yàkkamti ba jiital keneen. Sëñ Babacar ñëw taxaw ci seen kanam ni assalaamu aleykum. Mu ne fa waa ajaban, fa waa ajaban li cheikh yi, laqad saluhat salatu ljamiina walaw laahu salata la afsaduha bi taglidin yam. Mu ne aqaama bi azmihi wa xukmin ka walidihi fa ahsanaha mubina. Ak yooyu jox na seen diggante, kenn ku nekk jox sa morom cër. Bi nga xamee ni dem na ba ñoom ñu dem ba Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz des fi di wax di wax di wax, mooy ba Yàlla may ko ci dara, mu dem sëñ Mansour ñëw, mu dem Cheikh Ahmad Tidiane ñëw, mu ne ah gaañ nañ bàyyi théorie bi nag, pratique jot na. Waaw, Mame Malick demal fekk sëñ Babacar Mansour, Maodo demal fekk sëñ Abdou, mu jeex tàkk. Ku ci téye yaa ko téye, mais des jeex na. Nattu la woon bu fi Yàlla jaarale, jeex na tàkk. Waaye xanaa ñi bëgg a beru, bëgg nekk seen kilifa bopp, ku amul kilifa nag tilla di sa. Waaw, yow gin ci ne sori na Mansour, tilli ci boppam mooy nekk sa kilifa. La ma góor ga waxoon, daf ma dénk dara, ma téye ko. Maa ngi doon déglu booba Habib Gueye ci kër gu mag boobu na yaa fàjj ak noppalu ndeysaan. Mu daal di may woo ni ma sëñ Babacar, ana li ma la dénkoon? Ma ne pap mu ngi ma dénk xale bu ni ma sëñ Babacar kaay nag ma wax la, 59 nit ñoo fi nekkoon di sàmm benn till, far ñoom ñëpp till ga wàlla leen seen jikko. Xam naa ni xale bi yaa ko yar, yaay kilifaam, waaye dama lay wax rek àdduna fi mu toll léegi. Benn till la fi nekkoon, lëjël ñëpp, ñu sàmmloo, ñu jox 99 nit pour ñu sàmm till gi pour mu bañ a yàq, far till gi naxanteeg ñoom ba wàll leen. Mooy tubaab yi fi ñëw, mooy tubaab yi fi ñëw. Wasalaamu aleykum. Ma jox Pape Tamsir mu tëj. Jërëjëf. Chérif, bismillah, fad'u lana allah subhanahu wa taala. Ñu nangu nay njardataa la ceeji, ah, wala nay njarda la ceeji.
Ah, si Demba Xureja, dama bëgg nga baal ma laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi, nga baal ma ko yaa qaddimu Quraysan wala taqdimuha. Su ngeen ma ko jéggalee nag ma sant njaboot gi. Waaw, ndax su ma jëlee kàddu teg ko ci seen kaw kàddu te jéggalu leen ma ko, lor lay doon ci man. Loolu jërëjëf si al imtisaalul awamiri la yadur. Jërëjëf. Kon bi ma amee ndigal te ndigal du lor, sëriñ bi si ñu ngi lay sant, di sant sëriñ Babacar Sy Mansour. Waaw, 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 yónnent bi mu la yónni ñu ngi la ciy sant bi nga ko mën a bi nga ko matalee, ahsanta wa balagta wa akmalta.
Laa fudda fuuka wala sadat yadaaka, laa fudda fuukum wala sadat yadaakum. Yàlla na yàgg. Jërëjëf si, ñun kontaan nañu lool. Ginaar du topp kuy taxani te kuy dem dàgga ja ne fa, ndax sabaaru dugub buñ ko sëppee am lu fa ruus. Cheikh Seydi Hadji Malick nag sabaaru dugub bi mu sëpp ba lii ruus fi, cuuj yi sax, cuuj yi dañuy for ci pepp yi, ci peppi sabaar ya. Te si Malick lépp yéen la, gannaaw Yàlla ak ndey yi nu Yàlla jaarale ak baay ya. Hadj Mansour mii dina koy wax, ndax dana ne gannaaw Yàlla ak Ngoone Taal ak Aman Mbay, lu ma am Alaaji Mansour sama turandoo la, waaye lépp Seydi Hadji Malick la. Nu nit lu nu am gannaaw Yàlla ak sunu ndey ak sunu baay, Cheikh Seydi Hadji Malick la ak ñamu àndaloon ca mag ña ba tax musaale am lii. Njaboot gi nag si ñu ngi leen di ñaanal Yàlla bu nu Yàlla xiir ci wàcc yoon. Lépp luy tax sunuy xol di féewaloo it, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ndax kat ànd ci saahir tàqalikoo ci baatin, wal iyaazu billah. Ay nit bu leen Yàlla boolee ñu ànd ci saahir, nanu ànd ci baatin. Loolu nag dëggoo koy waral. Dëgg gi nga wax, asdaqul masduq mooy Ababacar Sadiq. Babacar ku ko tudd da ngay dëggu, ndax asdaqul masduq. Daanaa dégg Cheikh Tidiane Mbaye almarhum daan wax ni dëggal dëgg ak wax dëgg ak ñeme dëgg ak def def lu dëgg ak def dëgg, dëggu da koo gën. Ma ne ko kooku kon firi na asdaqul masduq. Fa tabaarakallaahu ahsanul xaaliqiin. Soo dëggoo ci kaw te war ci suuf, waroo kenn, sa bopp nga war. Su fekkee da nga ko feeñal ci baatin, su fekkee da nga ko feeñal ci saahir te feeñaloo ko ca baatin ba, nga war sa saahir, da nga war sa damir, sa conscience nga war. Yàlla bu nu Yàlla xiir ci war sunu conscience. Su fekkee dañ daan war sunu conscience it, Yàlla na nu Yàlla xiir ci ñu dëpp ba bañ a war sunu conscience. Ndax Serigne Moussa Gueye bu bare xam-xam bi dafa wax ni nun dey ci Yàlla la ñu jóge, waaye nun dey war na noo delluwaat ci Yàlla. Ma ne ko sëñ Moussa, mu ne ah, ma ne ko ñun daal lu nu dal, lu nu dal nun jóge gënu jóge ca Yàlla ba war a delluwaat ca Yàlla moo nu ko teg. Waaw, waruñu woon a jóge ci Yàlla ba fu waxkat yi tolloog borom xam-xam yi naan ay kaay leen nu dellu ci Yàlla. Amul benn waaraatekat bu dul wax ni te du wax mukk ni nañ leen dellu ci Yàlla, nañ leen dellu ci Yàlla, nañ leen dellu ci Yàlla. Jóge gënu jóge ca Yàlla nag ba war faa dellu ba ñépp di ko wax, ñu di ko waxal sunu bopp, lu nu dal moo nu ko teg. Waruñu fa woon a jóge ba di fa dellu. Si dem wax reeja, jërëjëf, jërëjëf si, Yàlla na yàgg te yokk. Xalifa bi Yàlla na fi yàgg te ànd ak wér, moo ki rakkam ak nun ñii di seen njaboot. Xaaj Mansour jërëjëf, Mbay Xaaj Tamsir jërëjëf. Yéen ñi ci des ñépp te di bokk, jërë ngeen jëf. Yéen ñi wàll si ñépp te di am di jàmm, jërë ngeen jëf. Li sëñ Babacar waxoon def ngeen ko, ndax dafa ne ñii kat ku xewle ñoo lay wàlli si, kon na leen ñépp wàllil. La mu ñaanoon Yàlla nangu na, ñépp wàllisil nan nu. Yal na Yàlla dolli sutura bi, Yàlla bu mu doon sunu mujj daje. Yàlla nañ ko def téeméeri déwén yu tàmbali ren te mu fekk leen fi, fekk nu fi barke yonent bi. Yàlla na lépp di Yàlla nag, lépp lu ci nar a yàq rax te du doon Yàlla, Yàlla na Yàlla génne loola. Bu ko defee nag Chérif, afwan ya cheikhana, waaw, waaw, annana narju. Waaw.
Arab yi Mansour ngoog ay arabam moom.
Chérif, qaala Aj Mansour anta arabiya amin.
Amin.
Annana narju mawtan karaman bi tariqatina ni'mal amalu.
Waaw. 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 Yee waay, Mansour wax na ko.
Tabarakallahu, Mansour wax na.
Waaw, wax leen amin waay.
Mansour wax na. Mansour, li may tëjee sa wax ji rek, Yàlla dafa baax, Yàlla dafa baax lool.
Déglu.
Yàlla dafa baax lool, mbokk yi. Lépp luy defar nit rek wax na ko ko. Mag ñi fi jaaroon te roy ci yonent bi, soppiwuñu, soppeekuwuñu, waaye lu ñu fi fekkoon yokk nañ ko.
Xool numéro bu ma koy wooye aw ma ko, ma dama ko bëggoon wax ni ko yow yaa ngi weex tàll fi nga toll, xanaa da ngaa waroon a génn àdduna bi bàyyi ko ñi nga xam ni xale lañu. Bala ngay génn, ndax waxi mag ñëpp ñu ngi ko tibbee ci alquran. Sunu Sénégal gii li fi nekk kenn mënu leen ko wax, kenn mënu leen ko wax, kenn mënu leen ko wax. Bu defee rek ñu jox shérif mu ñaan. Bu ñu tiit nag, ah, bu leen tiit mukk, bu leen tiit, ndax kenn rek lañ ko seqal muy borom bi. Sunu diggante rek ma tiital, waaye sunu diggante ak sunu borom bu ñu tuubee te muy dëgg ci ñun mu baal ñu. Xoola rek ku toog ba naan la hal min sa'ilin, hal min mustaghfirin, ndax am na ku tooñ ku bëgg am soxla ñaan ma, ma may ko, ndax am na ku ma def dara jéggalu ma, ma jéggal ko. Kon bu ñu tiit, nañ defaruwaat rek, wan Yàlla rek ñu ko ay jaam yu tële lañu, xamuñu dara, ñu ngi nii di tuub. Jarul kenn di dem ci Sëriñ Bay naan ko man de li ma def Yàlla gëmma mu jéggal ma ko, déedéet. Sëriñ Bay jarul wax benn ayiba. Man de li ma def Yàlla gëw ma ni Yàlla dana ma ko jéggal, yaa ngi tooñ Yàlla. Boo ko séqee ak Yàlla mu jéggal la. Waaw. Moo waaw. Te gisuloo, damay wax ni Yàlla jëw rek la dul jéggale. Jëw. Ndax ka ngay jëw moomu ko du xaqam. Sërif ñaanal.
Amin.
Ñaanal sërif.
Nangu leen ñaan.
Wax leen amin.
Yal nañ ko teewe déwén te rafet fekkin.
Allahumma amin. Allahumma amin. Yal na Yàlla faj aajo yëpp. Amin ya rabbi. Amin ya rabbi.
Jërëjëf.
خليل يا عجا وانزلا بالتواون تواون فيها اليمن للمطيابد. خليل يا عجا وانزلا بالتواون.